Suivre jamono ji ci Sen TV. Chaîne leader. Tribune yéen kaay la ñuy dooree yéen kaay bi. Li nga xam ni moom moo ci gën a fës, Tribune yéen kaay la ñu koy dooree. Dinañ ñëw ci L'info yéen kaay. Wax naa ko démb it, ndax démb Les Échos xamle na ko ci résultat yi nga xam ne baaxul ci examen sage-femme d'État ren yi. Nee naa la L'info yéen kaay ñëw na ci, waaye laataa loolu, gouvernement bi daf ñu xamal ne 200, maanaam 40, 220 sage-femme d'État dees na leen recruter ci réew mi. Cheikh Seck nag ca la àddu. Tribune yéen kaay jibal ay kàddoom. Cheikh nee na. Cheikh mbaa du lanceur d'alerte. Cheikh nee na dafa fas yéene nag démonter li nga xam ne ministère de la Santé da ko daal di xamle. Ministère de la Santé nag dinaa ñëwit moom ak démb ëttu àttekaay bu kawe bi.
ci Giraawaale gu mag.
Waaye laataa loolu, Cheikh nee na manipulation moo am ci recrutement yi ñu xamal ni 220 sage-femme d'État la ñuy recruter. C'est Cheikh nee na.
Mais ministère bi moo ko bind wala?
Ministère bi xamle woon.
Est-ce que loolu c'est officiel?
Waxoon nañ day recruter lu ni mel ci ay sage-femme. Yéen kaay bi nag nee na état bi benn dërëm 15 sax nee na defu ko ci bile recrutement. Ba nii nee na état bu Sénégal Waa nee na dugaluñ ci un franc pour ñu xam ne fan jëm a tax li ngay wax.
Ah ouais, parce que recrutement dañ koy budgétiser aussi.
Fan jëm xam nañ ko, waaye nag yoon wa ñuy jaar moom mooy coow la, ndax Cheikh nee na juróomi dërëm duggagu ci. Nee na projet bi nag ci boppam da dul projet tey. Projet, xam nga waykat bi danaan ci yii temps ak ci yee temps. Nee na projet bi ci yee temps la de.
Ak magi démb ya.
Mooy temps wu Marie Khémesse. Yéen kaay bi nee na Cheikh nee na docteur Marie Khémesse moo tegoon projet bi. Changement régime moo am. Changement régime boobee moom moo indi nag blocage bi nga xam ne am na ci boobu le projet. Te projet bi sax ci wàllu programme bu santé bu mère ak enfant la woon. Te daanaka dañ koy taxawal ak di taxawalaat. At wi ñu taxawal ko mu lajj, 2 at gannaaw ñu taxawal ko. Bu projet bu santé de la mère et de l'enfant jeexee, ñu tàbbal géej projet ba mu ne tàppit.
Ah bon?
Ba tey recruté wuñ ci kenn benn sage-femme.
Loolu moom.
Yéen kaay bi nee na Ba nii.
loolu moom. Loolu moom des koy càmbar moom.
Nee na ba nii ñu ngi koy wax, ñu ngi koy yëgle, waaye benn sage-femme rek. Yéen kaay bi nee na projet bi ci boppam recruté wu ko. Yéen kaay bi nag nee na dafay ñëw ci patt pataaral bi nga xam ne am na ci redressement bi. Dañu ne réew mi dafa ñàkk koom, dañ koy joyanti. Tribune yéen kaay xëy samp laaj. Njoogu Siise ne fonds politique yi, woto yi nga xam ne mooy woto fonction ñu koy jox ñoo xam ne daanaka yoowuñ ko sax, fan lañ koy tëralee ci redressement bi? Njoogu nee na am na plan bu redressement boo xam ne it daanaka ñu ngi koy taxawal ci réew mi, waaye plan boobee am na fu mu mënoon bokk goxee xaalis, te dafa ni patt pataaral ci fonds politique yi nga xam ne président de la République am na ko, ci fonds politique yi nga xam ne premier ministre am na ko, ci fonds politique yi nga xam ne président bu Assemblée nationale aussi, yéen kaay bi nee na am na ko. Loolu lépp dañ cee noppi fu ñu rationaliser nag dépense yi, nee na yu fonctionnement yi nga xam ne dañ cee bëgg a doxantoog réew mi. Yéen kaay bi nee nag faw nag ñu xool bu baax a baax état la muy def ci boppam. État bi nag fas
Ah mais tamit li xel mën a nangu la, mënoo woote redressement ba pare sa waay. Askan wi ngeen ne ñoom ñoo koy financé lañ ñu war a dundee ba pare tamit, mais fonds Fonds, waaw, fonds kii gii nii, fonds politique yi.
7 milliards.
Waaw, waxuma fonds commun nag, fonds politique yi la wax.
Parce que différence am na différence.
Foo ko lim ci dégg Doo ko wax lim ci dégg.
Du ko wax.
Waxee ree te du développé.
Du ko wax.
Doo ko wax. En tout cas takk nan takk suñu biir, waaye nguur moom nayaatal. Xam nga dañ naan boo wooree ba ngoon da ngay jiital sa biir supp xar xariraa mu ubbeeku, biir bu ubbeeku. Ñun moom dañuy takk.
Ñi dañuy serré ceinture, ñee di check down.
Di check down, waaw kay. Nee na inondation, yéen kaay des médias ba tey de nee na drame gu yees la bu am ca Touba. Inondation yi nag daal dinay jur xale bu góor boo xam ne faatu na ca bassin ba nga xam ne moom lañ inauguré barki Dembo Ndiaye, mu nekk ca Ngélému. Yéen kaay bi ñëw ci transporteur yi nga xam ne dañoo bëgg nag ñi ñu libéré marché ticketing bi, ndax neen marché bi benn nit moo ko yor, te daanaka nit boobee di Moustapha Ndiaye dafa yor seen données yëpp.
Waaw, mais Mais ñoom it démb def nañ conférence de presse, maa ngi ko gis, am kii extrait bu ma ci suivre.
Seen données yëpp la yor.
Mais mbirum monopole sax au Sénégal dañ ko war a xoolaat. Te bu ay nit tamit demee ba ne yow mii de saa waay mën nga gérer lii, mais bàyyil ñu nit ñu xool ñeneen ak ñeneen, mais loolu tamit dañ ko war di jëmmal ci réew mi. Bu ko defee diversifier, concurrence mën a am, mais su boobaa ci la ku nekk aussi di yëg boppam.
Ah, doy na waar.
Man ko kay sama rakk la ci kaw nag.
Abdou Khadre Joxaane.
Abdou Khadre Joxaane.
Ah.
Nee na nag diaspora bi daanaka li muy goxee xaalis foofu indi ci réew mi bëri na. Nañu bàyyi xel diaspora.
Parti démocratique sénégalais la bokk.
Ah, PDS.
Di borom xam-xam waa Abdou Khadir Joxaane.
Def na Tribune libre ci biir Tribune yéen kaay, wax ci diaspora bi nga xam ni mën na leen gën a valoriser, ndax nag li ñuy goxee ci xaalis andi ko fii ci réew mi, yéen kaay bi nee na bari na bari ba jéggi dayo. Yéen kaay bi jox na kàddu Babacar Ba, Forum du justiciable, mu ne pôle judiciaire war na dugal loxoom bu baax a baax ci leeral dëgg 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 la nga xam ni moom moo di coow li nga xam ne am na ci li nga xam ni moom moo di immeuble bi. Le Quotidien dafa ñëw ci li doon wax sànq. Nee na financement nag bi li nga xam ni moom moo di fa nu jëmee réew mi ci wàllu koppar, nee na nag daanaka boo ko sulee lëñ bët ko la nar a wullee ci xaalis ci suuf dina bëri de. Yéen kaay bi nee na ancienne base française yi nga xam ne jëlee nañ leen fa et jugee nañ fa.
Waaw.
Waaye la fa nar a jugee ci alal ci ay milliards sakkan na ba jéggi dayoo.
Léegi lan lañ ko nar a def? Dañ ko nar a dagg joxe ko.
Ah waaw.
Ah.
Baadu suuf si leen nar a jaay.
Oui, mooy chapitre bi naan actif yi dañ koy kii noonu.
Ah, ñu koy def.
Mais ñoom léegi lan lañ doon wax démb ba Macky Sall doon ñoom topp ñu fi nit ñi ay pour ay mbirum suuf. ñoom.
Oui, c'est ça.
Ay, wax nañ la ni la base française yi boo moytuwul dina indi waxu coowal foncier loo xam ne
Waaw, non, dama ne la ñoom démb ñoom taxawuñu fii ne Macky Sall da doon jaay suufu Sénégal.
Xanaa ñu dundee yaakaar ci ne kenn du ko dogat rek.
Ah, xanaa.
Waaye Le Quotidien day
Ñaata yoon lañ def fii nii ay révélation ne tel immeuble ñu ngi koy jaay tel suuf.
Dantec Mantou, Dantec ak base française yëpp yooyu la ñu yaakaar pour am xaalis. Loolu mooy débat bi, foofu lañ toll.
Yéen kaay bi daanaka xam le na bu base française.
Voilà.
Ah, mais léegi dañuy jaay suufu Sénégal pour am xaalis.
Nee na milliard Ah, nee na milliard dina goxee ko.
Te démb ñu ko doon dénoncé.
Et ci plan bi loolu ci gën a dangereux, même suuf, les terres agricoles. Les terres agricoles, parce que baykat yaa ngi sonn, gan yaa ngi ñëw fii di jël terres yi rek, suuf yi. Loolu lépp dañ ko war a teg mu leer, dara leeru ci.
Yéen kaay bi nee na.
Oui.
Yemul ci loolu.
Oui.
Nee na mobile money yi, smartphone yi ak ñi nga xam ni daanaka dooy jëfandikoo lépp lu jëm ci woote wuyu, dees na leen teg taxe yoo xam ne maar day taali. Laas yéen kaay dafa ñëwaat nag ca ña nga xam ni dees na roqee ci ñoom xaalis ca la nga xam ni moom moo di OFNAC gu yees gi naa ci ñëw. Walf Quotidien dafa ñëw ci Pastef bi nga xam ne ma ngay démonter manipulation yi nga xam ne opposition bi da ko def ci plan bu redressement économique ak social bi am ci réew mi, ndax opposition ba nag ña ngi cay wax lu ne. Opposition bi bile plan ñu ngi ciy wax lu ne, waaye waa Pastef jël nañ la waxu opposition bi daal di tàbbal géej. L'Enquête quotidien nee na plan bu ralentissement boo moytul fa la nar a mujjee, ndax mobile money yi dees na leen taxé, ñi nga xam ne ñooy indi téléphone ci réew mi dees na leen taxé, ba ci opérateur yi yokk taxe boo moytul dina ci am. Nee na gouvernement gi fi mu toll nii lépp lay taxé, waaye la ca gën a doy waar moom moo di bataaxal bii nga xam ne nag tey na xel te ARP ARTP bindoon ko opérateur yi ne leen lu waay yónnee naa xam. ARTP dafa bind opérateur yi ne leen dama bëgg léegi lu waay yónnee wala jot ci xaalis ma xam, maanaam Thierno ku koy yónnee ARTP xam, foofa na ku mu yónnee ARTP xam.
Waaw. Loolay yoon, loolay yoon.
Xam ngeen xale yi neex a yónni yi, ah, xale yi neex a yónni ñun suñu xaalis. Nga ubbi sa xale bi, waxuñu waxu banque de, xale yi neex a yónni laa la wax.
C'est-à-dire, bu ma expliquer mu leer, bu ma comprendre.
Dama ne.
Non, loolu CENTIF presque li CENTIF di def.
Léegi Orange Money mooy sama partenaire.
Application yi yónnee xaalis.
Waaw, application yi nga yónnee xaalis.
nga am sa Orange Money ñu ne loo ca def rek. Bëgg nañ xam koo yónnee ak ki ngay yónnee.
Mais
Beneen CENTIF la xanaa.
Mais BCEAO mi ngi xam. BCEAO mi ngi xam.
Mais
Waaw, mais opérateur yi sax ñu ngi xam.
Parce que tey boo demee Côte d'Ivoire, boo demee Côte d'Ivoire, portefeuille yu gën a kii ñu ko yor ñooñu la.
Xam nga opérateur yi sax ñu ngi xam.
Oui.
Waaye dafa am loo xam ne nag c'est personnel.
Données personnelles yi, waaw.
Non, attends, c'est que données personnelles, mais c'est parce que pour ñoom dañoo prêter serment pour ne pas diffuser ces données là. Ah, da ngaa defe ne ces données xamuñ ko ñi nga yónnee.
Non, mais léegi non.
Si, mais ARTP nag moo bëgg a am prérogative boobu noonu.
Li journal bi expliqué mooy ARTP dafa ne opérateur yi, léegi lu nit yónnee ci xaalis man naa ko xam.
Waay.
Man naa ko xam.
On va mieux.
Maanaam yow dafa bëgg désormais ARTP.
Oui.
Lépp loo yor ci sa compte boobee mu xam ko.
Man dama jàppoon ne man lu may def ñoom xam nañ ko man. Man moom loolu laa jàppoon.
ARTP Déedéet, ARTP.
Loolu laa la wax rek, dama defee lu may def ñoom xam nañ ko.
Déedéet, Opérateur bi moo xam.
Waaw.
Te opérateur dafa bëgg, ARTP dafa bëgg opérateur bi xam xamal ko. Loolee nag la opérateur yi daal di lànk ba ut ku leen di lànkale, ndax nee na nag CDP dafa xam le ni mbir moomee dees ko mën a def ndax dafa illégal. Vox Populi dafa ñëw ci loi boo xam ne dafay yokk doole, yokk kattanal yi nga xam ne ñooy lanceur d'alerte bi. Waaye tam gannaaw lanceur d'alerte yi am nay prête-nom. Fofana boo amee ay milliards am def ci sama tur, su ma demee kalaame Fofana wala ma boole Fofana yoole yoole Fofana, am naa ci 10 %.
Dama ne la ñu ngi tàbbi ci loo xam loo xam ne moom bañ dem.
Téeméer boo jël Yéen kaay bi nee na 10 % am naa ko ca. Waaye yéen kaay bi nee na gannaaw 45 fan yoo xam ne SYTJUST UNTG am nañ ko ci wàllu grève, suspendre nañ ko, dakkal nañ ko, ndax dañoo defoon 3 fan yoo xam ne démb, tey ak suba incha Allah la woon, waaye dakkal nañ ko ndax ne dañoo privilégié fi mu toll nii waxtaan wi. Xam naa nag salaire ya moom.
Am na gaa yu fi Gaa yi fi gàddu woon seeni vidéo di filmer naan diwa moom lii, te fekk na ne dara du ci dëgg.
Salaire ba moom. Waa léegi lanceur d'alerte boobu.
Waaw, mooy loolu.
Su jiiñee Simon lu mu deful.
Waaw.
Lan mooy doon atteem? Loolu nañ ko lañ bët ci loi ba.
Bien sûr.
Les Échos nee na am na avancée bu rëy rëy boo xam ne am na ci li nga xam ni moom moo di loi bi ñu teg ci accès à l'information publique, waaye bari na ci mbicc ak mbàlloo yoo xam ne am na ca. Nee na administration bi moom tëyal na boppam information yoo xam ne dafa sensible. Am na yoo xam ne bu sensible dem ci wàllu administration dootoo ko wax. Loolu moom gañe nañ ko, am nañ ko. Nee na nag exception yi bari na, amul garantie boo xam ne teg nañ ko ci suñu ndodd, amul taskatu xibaar boo xam ne tegal nañ la garantie ci lu yees lii ñu nar a jëm. Waaye nag nee na commission bi bu moomal boppam lay doon, décret moo koy taxawal, waaye benn membre ci ñi nga xam ne mooy commission ba bàyyeekuwul ci corporation bi taskatu xibaar yi. Yéen kaay bi loolu la wax ci li nga xam ne moom moo di accès à l'information publique fa ñu nar a jëm. Waaye nag loi bu yees bi nga xam ne mooy faat OFNAC ba pare dekkilaat ko.
Non, fi dimbali ñu taxaw fii soxna si, mais li nga wax lii mooy lan?
Mooy.
Waaw, commission bi ñu ne benn journaliste du si bokk.
Loolu la yéen kaay bi wax. Nee na commission indépendante lay doon, décret koy taxawal, waaye benn membre. Benn membre corporation bi proposé benn membre.
Waaw, Man damay perdre parfois.
Corporation bi proposé wu ko.
Dama ciy perdre. Sénégal dafa ratifié ay convention yoo xam ne gis nga accès à l'information. C'est consacré toujours, ma répété ko fii ci ay UEMOA yooyu dañu ko consacré ba pare. Lu confidentiel, xam nga loi, conflit des lois dafay am. Loi dafay dàq moromam. Lu sensible loolu dañ ko codifié itam teg ko. Ne lii nii lu sensible la, waroo ko laal. Mais ak loo xam ne nag yow amoo ci frontière. Man du ma comprendre parfois réforme yi ñuy def nii yëpp ban sens la.
Non, mais wax ji mooy. Da nga am loo mën a yoole ak loo Loolu la.
loo mënta yoole.
Loolu la bëgg a wund.
Waaw.
Parce que document yooyu ñu la naan waroo toog Mi ngi noonu.
Dañ la tënk. Ci li nga am droit wax ci plateau.
Mais nit dafa am droit am.
Ak li nga xam ne am na loo xam ne nag dañu ne dafa sensible des
Kër jàmbur amoo droit photo ko.
Ngir ñu dem ci OFNAC. OFNAC day faatu de, waaye OFNAC day judduwaat. Yenn kaay bi nee na da nga naan boo demee màkk yenn saa nga soppi tur, waaye soppi woo jikko.
Jikko, oui.
Yenn kaay bi nee na OFNAC soppiwul tur, jikko lay soppi moom. Nee na yu bëri des na ko soppi ci OFNAC bi. Audit ak fraude léegi garde à vue bi dafay daal di tëb, délai bu prescription bi daal dañ koy daal di téye ni maanaam loo yàgg àll boo ñëwee fekkaat fi say dossier. 12 membre yoo xam ne décret moom moo leen di taxawal, waaye appel à candidature lay doon. Nee na 1 milliard lañ ca doon def, léegi 500 million la. 6 weer jàpp 4 atu kaso képp koo xam ne OFNAC nee na la nii ba jàpp ne def nga bijou, compte en bancaire ak am-am lépp la ñu yër. Léegi OFNAC dootul bàyyeeti dara loo xam ne am amu doomu aadama la.
Pour financer bis, waaw.
Nee na 100 boo jël benn amul ci examen sage-femme d'État yi. Bii Gémbooj mi président seen association ma ngi koy daal di naqarlu ne mënta ñàkk assise moom faaw mu am ci lu ni mel. Le Point Actu daal di ñëw ci la nga xam ni it moom moo di hémicycle bi moo la nar a waxtaanee wote ngir loi boobee daal di jàll liy dekkilaat OFNAC bu yees bi. Nee na nag fi mu toll nii mën ngaa sax làqu sa ruq, nekk koo xam ne boolekat bu anonyme nga, doo wax sa tur, doo wax sa sant, ñëw rek ne Thierno Diop amee na temps, am na kër Almadi, am na terrain Almadi, ma boole la te du ma wax tur, du ma wax sant, bëgguma ci dara, du ma lancer d'alerte. Mën naa ne bu ko defee OFNAC tàmbali la woo, tàmbali laa yër. Yéen kaay bi nee na ci loolu nga xam ne moom moo di coowal OFNAC li, nee na nag képp koo xam ne yor nga budget 1 milliard ba 500 million aussi dees na la yër, tàmbalee xool la nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy sa daal di am-am. L'Observateur nag li mu ñëwee dama ko bëgg a jeexalee, waaye source a laay dem la nga xam ni moom moo di Sëriñ Bass Abdou Khadre la mu wax ci politiciens yi. Nee na mooy 6 ay 9. Nee na la woon démb daanaka bu ñu nee mën naa wuni tey jafe-jafe mën na cee am à tout moment. Source a nee na sëriñ bi nee na politique yi nga xam ne dañ doon dige bu ñu toogee lan doon bañal kee boo moytul moom la ñuy wéy di jëfandikoo. Sëriñ Bass Abdou Khadre nee na ñi nga xam ne ñoo xeex Abdoulaye Wade ba mu daanu ngir jàppale Macky Sall, démboo démb yàggul ñoo xeexaat Macky Sall ah. Te boo moytul nee na loolu ci boppam mooy daal di continuer. Nee na cycle bi day daal di répété wu à tout moment, ndax nag kon Serigne Saliou moo taxoon keroog ci 96 ba ñu ne ko yow sang bi dañoo bëgg nga jàppale ñu ci politique, mu tontu leen ne la lépp lu laal làmboowul ak diine man Serigne Saliou ñoruma. 2021 opposition bi nga xam ne mooy nguur tey demoon na ci Serigne Mountakha Mbacké ngir sàkk woon ak jàppale, mu jàpp ne bu ko defoon dina dugal loxoom ci wàllu politique, te daanaka sang bi xamle na ni moom diine dëgg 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 moom moo ko ñor.
8h01.
Le Soleil yéen kaay nee na ña nga xam ni fàtte nañ leen mooy ñi nga xam ni ñoom ñee di ñiy dem ci di ànd ak maladie di def loo xam ni wax dëgg Yàlla yenn saa ñu nekk coono yoo xam ne maa day taali. Waaye horreur bi nga baal ma rek Simon, lu metti lii nga xam ne am na ca Saly, ay defkatu ñaawteef samba booy songu kër architecte bii, daal di kay jël xale boo xam ne moo ko yoroon 28, violé ko, juróomi nit def ko. Ñu ne déetawaay, xale boo am 7 at di doomam, wan leen coffre ba, ñu jël ci 10 million, yóbbu ay bijoux en or waaye ay bijoux en diamant, yóbbu wotoom ba. La ma ca gën a jaaxal ci mbir mi moom moo di viol bi. Moo tax bu nu ko làmbee nag duy samba booy neen yu rax la.